Waaw, monsieur Baye Mor. Ñu ngi lay siyaar bu wér a wér.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar.
Noo gisee job bi? Yow booy nga ci atelier bi, noo gisee job bi laa bëgg a xam.
Ah, job bi ni ma ko gisee moom nice na trop.
Ah.
Nice na, waaw, ñu ngi kontaan trop.
Waaw.
Parce que man job bi dafa rafet ba dama koy xool sax naan est-ce que lii ñun ñoo ko liggéey.
Ah, mais man damaa gis gars yi taxaw ci kaw balcon yi di seetaan liggéey man, loolu moom ma gën a yéem. Man gisoo public bi.
Mais am na lu bon.
xam demee ni Waaw.
Kenn bëggu ko. Nit fii koo gis lu baax la bëgg.
Cëm.
Te xam nga nag boo defaree nag lu baax la ñu ñëw teew.
Ak a dégg, ak a dégg. Xoolal booy yi, xoolal public bi rek, xoolal public bi rek, xoolal public bi rek. Ah, xoolal public man, xoolal. Non, man sax man damaa yéemu, mi di caméra sax man damaa yéemu lu mu demee nii. Xoolal borom oto yi, xoolal borom oto yi, gis nga dañuy taxaw di xool, xoolal borom oto yi. Ah, macha Allah. Ah, yéen waa job man li ngeen daj laa bëgg a xam man, li ngeen daj.
Pourtant lii, pourtant man jàppee moo ko muy dara de.
Ah.
Daj si dara wax dëgg Yàlla. Parce que lal bi mën naa ni biñ ko commencé ak léegi 15 jours lañ ko liggéey daal.
Ah, 15 jours ngeen ko liggéey. Non, kon boo yéen qualifié ngeen de. Mais dégg naa gars yi neen da ngeen taal lamp fii di liggéey guddi gi quoi.
Waaw, guddi gi waaw. Fan yii yëpp ñu ngi fi ba ay 21 heures, 22 heures.
21 heures, 22 heures, ndax kan?
Ndax Bassirou Ka.
Baska.
Baska kese.
Ah cum, kooku dama war ngeen maa boole moom.
Appel nag di ko ñaan nag mu may ñu pub bu baax.
Publicité ah.
Waaw, balaa lal bi di fi jóge.
Ah, mu yebal fi télé bi quoi.
Waaw, mu yebal fi télé bi mu ñëw.
Ah, wasalaam. Kon neex na. Kon gars yi ne ko déggandoo moo ko spectateurs yi.
Maa ngi sant Idrissa Gueye nag.
Waaw. Idrissa Gueye ah.
Maa ngi koy sant, waaw. Moom it nee na ku koy sant na ko sant le patron.
Kan muy kan?
Maa ngi koy sant muy Abdou Mbow.
Abdou Mbow ah.
Waaw, maa ngi koy sant bu
Mais man Abdou Mbow, man boobu léegi damay dégg turam. Kuy Abdou Mbow man laa bëgg a xam.
Abdou Mbow mooy suñu patron patron.
Ah cum, loolu ko mais ko war naa xarañ de.
Kan ko?
Waaw.
Dafa xarañ ba toog.
Ah, dama leen déedéet, parce que booy mooy def lii, kon kooku moom nu mu war a def?
Waaye kooku kay yal na Yàlla gën a setal loxo yi rek.
Ah cum, loolu neex na. Waaw, ñu ñëwoon fii seeti Gaye Business Company, doon ko def benn publicité, fekk fi ay ndaw yu gëm seen bopp, ay ndaw yu mën a liggéey. Waaw, rafet rafet la ñuy defar. Waaw, soxlawuñ tamit ñaar dërëmu kenn, soxlawuñ dërëmu kenn, macha Allah. Ba léegi ñu ngi fi, xam nga moom moo rafet ñaar la yu rafet yi, macha Allah, xam nga. Waaw, di ko ñaanal mu am jàmm, xam nga Yàlla mosoo ko ci seytaane ci ak làmmiñ, xam nga yokku ko ba mu yëg ko, yokku place bi, def ko entreprise entreprise. Moom lañ koy ñaanal mu nekk xale bu baax, muy Idrissa Gaye, mu ngi nii taxaw ci photo bi. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, salaam.